Suñuy dem trouver nañu solution, waxtaan nañu nan lañu accompagner ñi nga xam ne suñu waree dem dañuy dem.
Directeur général bu aéroport international Blaise Diagne bu Diass, Cheikh Bamba Dièye, xamle woon ni tey jile dinañu teg benn comité ad hoc. Syndicaliste yi di xaar, am yaakaar ne bés buñ ko tegee dinañu am saafara yoo xamante ne buñ ko jëmmalee lépp dina yemb.
Commission ad hoc bi sax taxawgul, mais kenn foofu noonu d'accordul si pour ñu dàq, mais sauver kër gi, dañu sauver suñu outil de travail la ñu wax. Fu may waxee yow nii, comité ad hoc bi tey lañ ko doon installé, mais ba léegi nii installé wuñ ko parce que kilifa gi la ñuy xaar pour ñu installé ko.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Des ci yeneen liggéeykat ñi ñoom dàq na leen ba noppi, mu ñu toll nag ci 44 doon liggéey ca ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines. Ñoom nag nekkoon ci xeex boobaak léegi, ndaxte dañoo gis ni ne dàq tegul ci yoon. De fi mu toll nii nag lépp teg nañ ko suuf di xaarandi li tukkee ci waxtaan yi diggante nguur gi ak syndicat yi. Teewul nag ñaawlu nañu li ministre bi di Birame Souleye Diop, ministre de l'Énergie, bañ leen a jox seeni salaire boobaak léegi. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom, Rémi Dieng.
Ministre bi pareegut pour fay salaire yi depuis 11 mois nag ñu ngi ko doon xaar. Collectif bi nag dàq na tontu yépp yi nga xamante ne ministre bi jox na ko honorable député, ndaxte dafa confisquer salaire yi ci lu jaarul yoon, ci arrêté bi nga xamante ne depuis 1980 daal lañ koy créé te mu koy wax à tout moment, ak le nouveau décret bi nga xamante ne moom nee na créé na ko pour que mu mën ko permettre mu recruter. Yooyu ndax sax ñu ngi koy remettre en cause parce que gisuñu fenn fu ñu ko publier ci journal officiel bi. Ba tax na nag collectif bi mu ngi fàttali à monsieur le ministre que benn décision judiciaire basée sur un motif économique bu ànd ak firnde yu leer yu jaar yoon donc moo ko mën a may sañ-sañ yooyu, mais day fekk mu ànd ak indemnité de licenciement yépp. Collectif bi nag mu ngi préciser que benn avis administratif bu jógee ci ministre du Travail, de l'Inspection du travail wala ci agence judiciaire de l'État mënut joxe benn pouvoir téye salaire kenn. Agent yi nag ñu ngi doon xëy di émerger chaque matin de très bonne heure. Bu ñuy wàcc aussi dañ doon émerger. Am na sax ñenn ñoo xamante ne ñu defal leen ay ordre de mission, ñu dem mission ñëwaat ci seen ndigalu directeur. Collectif bi nag mu ngi suspendre ay activités, dafa suspendre activité en ce moment là, mais dafa adhéré ci li nga xamante mooy coalition des centrales syndicales et les fronts syndicaux pour la défense du travail.
Mu nekkoon Rémi Dieng doon wax ci turu liggéeykat ñu dàqee ca ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines. Des ba léegi ci liggéeykat yi ak ki nga xam te ne moo jiite syndicat nappkat yi ci Sénégal, moom nag di artu gannaaw fuite gaz bi ne dafa feeñ ca projet gaz bi di Grande Tortue Ahmeyim diggante Sénégal ak Mauritanie. Nee na nag kilifa yi nañ jël matuwaay yi ndaxte mbir yi wóoratul te mën na jur jëya. Ñuy déglu Moustapha Dieng ci micro seen Diop.
Ay at a ngi nii ba ñu tàmbalee waxu gaz ak pétrole ba léegi noppiwuñu. Ah, am na loo xam ni kat mën na jur njaaxum. Ñu bari dinañu daw, dootuñu leen a gis. Gaz ku koy exploité du gaz yëpp nga soxla. Gaz yooyu moo tax ngeen di gis toujours ci kaw plateforme bi ngeen di seen safara si di takk. Safara soosu ay gaz yu bona bona bon yu ñuy wax méthane moom lay lakk, diñ ko xëpp, ñu koy noyyi, di ko noyyi, di ko noyyi, te nar ko noyyi fileeg 20 at, fileeg 30 at. Wax nañu nag ni tàmbalee guñu sax, wante gis nañu ni am na gaz bu bare boo xam ni rëcc na sottee ko ci biir géej gi. Lan la ñuy jural ëllëg? Fagaru nañ leen jóg ñu wax, ndax wax jot na.
Wax jot na ñu jóg ñu wax di kàddu yi Moustapha Dieng, moom nag jiite syndicat bi ëmb nappkat yi. Dem ba diwaanu Fatick, rawatina te Foundiougne. Foofu nag coow di faral di am ci wàllum suuf. Amnesty International di ci dox tànk jàmm, rawatina nag jamono joo xam te ni nee nañu lii di exploitation pétrole ba ca Sangomar mën naa jël yeneen i jafe-jafe. Ñoom nag amal nañ ay ndaje ngir ñaaxti nit ñi, waaye tamit xamal leen lu yoon wax ci mbir yi. Leeral Aminata Goudiaby.
Foundiougne nag fi mu ne daanaka ñu bëri dañ fay ñëw ngir bëgg faa am suuf. Am ñu jàpp ne nag li plateforme pétrolière bu Sangomar nekkee ci département bu Foundiougne moom moo ko waral. Amnesty International jàpp ne war nañu mën a sensibiliser chef de village yi, président commission domaniale yi ak itam ñi jiite gox yeeg goxaat yi ci département boobule ci li texte yi wax ci lépp lu jëm ci suuf. Papa Diène Diop moom mooy président Amnesty International Sénégal.
Foundiougne ak pétrole bi ñu fay exploité, population bi dina gën a bëri, yeneen activité économique dina gën a bëri, et ku wax population bu gën a bëri nga wax problème mu suuf. Loolu moo tax tey ñu ñëw Foundiougne pour former Chef de village yi.
Xiiroo ak ngaayoo liñ koy nemmeeku ci wàllu suuf bëri na ci région bi, rawatina ci dëkku kaw yi. Te moo ne day loi bi nga xam ne moom moo jëm ci domaine national, problème yu bëri lijjanti na ko. Beydi Ba, chargé de la gestion ci bureau des domaines bi nekk ci service des impôts et domaines bu Fatick.
May jafe-jafe li ci gën a fës mooy population yi nga xam ne dañuy donn suuf, wala ñu naan fii sa maam moo fi doon bay, ñu ñoo fi moom. Loolu nag fekk amuñu affectation, waaye ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ne ñoo moom suuf si te amuñu si droit titre foncier, amuñu ci bail, amuñu ci benn kayit.
Amnesty nag ñoom li ñu bëgg mooy ni ñuy joxe suuf si ñu koy def ci anam yu jaar yoon, maanaam ñëpp yam ci, muy ci dëkku kaw yi ak itam ci dëkku taax yi. Ñu amaloon loolu 2 fan ci Foundiougne, ñi jiite gox yeeg goxaat yi fekkee woon ndaje mi yépp, daanaka li ñu wax rek mooy dañu bëgg plan cadastral ci commune yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Sénégal yépp. Jean Paul Malick Faye moom mooy préfet bu département bu Foundiougne.
Tey ji pour nga délimiter parcelle problème la, ak limite yi, même limite commune yi. Yaakaar ne daal suñu généraliser cadastre yi niveau rural dina tax ba problème yooyu wàññeeku.
Lii nag ab programme national ngir jot ci suuf si gën a mën a yem ci Sénégal. Programme la boo xam ne Amnesty mi ngi koy doxal boobaak léegi am na 5 at. Am na yeneen i gox yoo xam ni jot nañ faa def ay formation ak itam ay séminaire ngir jagleel ko askan wi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 1h tegal 12 ca Rosso, Nouakchott ak Nouadhibou.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dem foofa ca réew Mauritanie, wax nag ci jafe-jafe yoo xam te ne doomu Sénégal ya fa nekk ñu ngi koy dund jamono ji. Nee nañ nag fan yëpp am na ay doomu Sénégal yoo xam te ne amuñuy kayit, dañ leen di génne réew ma. Loolu nag ñu mu soxal ne wute na ak li kilifa yi Mauritanie waxoon jamono joo xam te ne premier ministre Ousmane Sonko mu ngi fay amal ngan fan yi ñu génn. Ñoom nag ñuy wax kilifa yi ñu daal di jug ci mbir moom la. Dañuy déglu kenn ci doomu Sénégal yooyu ci micro Mohamed Diop.
Police Cité Place moo ma jàpp. Bi ñu indee ci camp bi nekk foofu ci cinquième, ci lan manoote ñenn ñi dugal leen ci biir camp bi. Après ñu téye ñu foofu noonu 4 jours. Ñeneen ñin àndaloon ñëpp dañ leen a refoulé, mais man maa ci am chance quoi. Fekk naa fa ay nit ñu bari, mais sénégalais yi moom defe naa mën na 50 personnes sénégalais yi nekkoon foofu. Ñoom buñ la jàppee dañ lay laaj ban nationalité nga. Dañ lay laaj sénégalais nga wa ilaa malien. Mooy sénégalais, ñu ne ma kaa yéegal. 3 jours lañ ñu téye foofu noonu bay bëgg a dugg ci quatrième jour bi, ñuy doog a indi oto yi pour refouler ñenn ñi. Téye nañ ñu foofu, joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu naan, en même temps kenn du dugg seet la. Ñenn ñi sax ñi am na ñu leen doon indi lekk, mais buñ egsee ci bunt bi du nangu ñu dugg. 3 jours lañ fa def, ñu jox ñu fa benn ku ci nekk benn xaaju mburu ak kii beñe yi ñu doon sànni ay par benn beñe, ay par ñaari beñe. Et puis sandwich yi nit ñi di indi di ñu ko jox, moom la ñu jëlaat di ko dugal ci biir di ñu ko jaay naan sandwich 2000 2000, mi ngi doon ay 3500 francs. Ci ay karo la ñu tëruloon, fa lan fanaan 2 jours. Troisième jour bi leen indi ay matelas. Matelas yi dañu fa tëral photo ñu xam naa pour photo la woon rek pour mën ko jàllale. Dañuy bëgg a tuur ndox sax, génn taxaw ci bunt bi ne leen policiers yi dañu bëgg a tuur ndox, ñu ne ñu ku bëgg a tuur ndox da ngay joxe 500, muy 1000 francs.
Mu nekkoon benn doomu Sénégal doon see bokk ci ñi nga xam te ne ñoom la ñuy génnee foofu la ca Mauritanie. Assemblée nationale la ñu jëm, wax ci ndaje bu am nag tey jii, daje intercoalition ci Assemblée nationale. Am na nag commission des lois ak commission affaires étrangères. Li ñuy waxtaane nag mooy déggoo goo xam te ne dafa war a am diggante Sénégal ak Maroc ci wàllum yoon jëm. Bokk na ci nag bu ñu jàppee nit ñu mën leen taxawu, naka noonu tam nit ñoo xam te ne bu leen daanee mën na leen indi fii ci Sénégal. Laaj bi di ne ndax loi boobu am na lu ci Macky, président Macky Sall bi woon war a tiit wala leeral yeeg Mouhamed Ali Mbow.
Coopération judiciaire bi mooy Sénégal ak Maroc, ku nekk mun na extrader prisonnier bi mu jot am ci réewam. Loolu nag ñu koy xaatim depuis 2004, ñu renforcer ko ci loi boo xamante ni ñu koy préparé ci Sénégal. Waaye nag question bi mooy ndax Macky Sall mun nañ ko kon dugal ci wàllu woowulee. En tout cas, problème bi mooy président de la République yombul poursuivre, ndaxte foog nga évoquer lu ñuy woowee haute trahison pour nga mën ko topp. Mu toll ni nag haute trahison kenn définir ko mu leer, moo tax pour nga topp président bi yombul. Pour nga mën ko topp, foog nga définir haute trahison boobule, te haute cour de justice, député yi ñoo nar a mettre ko en accusation bu fekkee ni nee nañ dañ koy topp. Muñ defee loolu, beneen problème bi am mooy commission boo xamante magistrat yi ñoo ko composé, ñooñu.
Ñoom ñooy xool ndax fait yi ñu visé mun nañ ko dugal ci haute trahison. Bu fekkee ni am na, ñu continuer procédure bi. Bu fekkee ni jàpp nañ ni amul, ñu baax carrément procédure bi, ñu baax kii di président Macky Sall ci luñ koy toppee. Te beneen problème bi mooy bu fekkee ni topp nañ ko, dina nekk jurisprudence, te cour bi mun nañ ko accuser cour buy def politique. Te naka noonu, bu fekkee ni def nañ extrapolation ci wàllu interprétation yi, ñi jot a nekk ci nguur gi, ñoom itam mun bu ñu jógee ci nguur gi mun nañ jaar foofule porox ndoll boobule ngir man leen poursuivre, ndaxte notion bi kenn dootu ko amal sécurité juridique. Kon loolu mooy beneen danger bi mu toll ni nag. Président Macky Sall mi ngi ci liggéey biñ ko dénk. Looloo tax sa kii di El Amad, juriste, nekk président association Juristes sans frontières, du yomb dara ci ñoom.
Mais ba léegi kenn waxul exactement lu mu def, ne lii la def. Dégg keroog tamit dégg naa ministre de la Justice bi muy lim infraction yi ci wàllu finance publique yi, un journaliste qui lui a demandé Macky Sall, mu ne ko: est-ce que dégg nga ma fi haute trahison? Donc ba léegi c'est pas un ordre du jour. Voilà, te il faut faire aussi très attention, dafa am benn obstacle bi am ci affaire bi. Obstacle mooy Macky Sall, il est ou sera bientôt dans un futur proche le secrétaire général chargé des affaires climatologiques, parce que moom war remplace Ban Ki-moon, et aspect boobu da koy jox ce qu'on appelle une immunité diplomatique de l'ONU, day nekk fonctionnaire international de l'ONU.
Mu nekkoon leeral Mouhamed Ali Mouba. Wax ci wàllum yoon ak mbirum ndaw si di Dieynaba Ndiaye, procès en appel bi dàq nañ ko nag ba 7 fan ci weeru avril ngir nag layo bi. Moom soxna soosu nekk jamono ji ci liberté provisoire, jëkkëram nag mot plaintoon gannaaw coow lu doxoon seen diggante. Jëkkëram nag day médecin chef bu Matam. Wax ci càccum gur, mbir mi nag di gën a wulli ñaay jamono ji. Fan yëpp nag gox yu bëree bëri mbir yi mu ngi fay xew, ay nit ñi sàcc seen jur. Ay nag ñi yëngu ci wàll wi nekk li ko waral moo di ne loi bi nga xamante ne di criminaliser vol bétail moo nag baaxul, tax nag ay jafe-jafe am. Tax ñoom li ñu yaakaar daal mooy il faut ñu daal di xoolaat loi boobu, daal di koy doxal ba mët sëkk. Su ko defee càccum jur gi dina dellu gannaaw. Seydou Nourou Ba.
Ay at tey càccum jur gi nag doon loo xam ne dafay tere nelaw sàmmkat yi wala sax ñiy faral di yar seeni jur ci yenn ci ay gox ci Sénégal. Dieynaba Sidibé mu ngi sax nakarlu yëf yi na ma gën a amee doole léegi. Moom mooy présidente soxna yëngu ci wàllu càmm ci Sénégal.
Li ñu jaaxal ñun waa dëkk bi, seen dëkk ci village yi, bu ñu xamee kii sàcc jur gi bokk na ci famille bi, dañuy naan kii doomi gelluwaar la, kii doomi kilifa la, duñ ko dénoncé. Ñeneen ñi dañoo bay seen liggéey, jënd ay oto, jënd ay moto, nekk vraiment ay sàcc, am seen association bopp, ndax tey sàcc boo jàpp di nga dégg ne am na avocat.
Docteur Astou Fall, présidente cellule nationale buy xeex càccum njur gi nag fi ci Sénégal, fa jàpp ne yëf yi def ko comme ku rey nit ngir mu doon dëgg, faw ñu am fu ñu jaar, maanaam fexe bay xàmme jur gi.
Bu ñu identifié wu jur gi rek, du ñu mën a xeex sàcc jur gi comme ni mu waree, comme à l'image de ce qui se fait dans les automobiles. Oto boo jëndee da nga koy wutal xàmmeekaay, mais jur gi tamit day am xàmmeekaay. Jur boobu moom dañ ko mën a xàmmee kii moo ko moom. Dinañu dimbali aussi ñun ñi, dina dimbali éleveurs yi ba nga xam ne sax jur fu mu munti dugg sa xel dina dal. Bu ñu ko jàppee, même bu ñu demee ci juge bi ak ci force de défense yi, police wala gendarmerie, bu ñu identifié sur la base de données, dañ xam ne xar bi kii moo ko moom, nag bi kii moo ko moom, fas bi kii moo ko moom. Identification du bétail, yeneen pays africains ñu ngi koy def. Europe ñoom réussir nañ ko, yàgg na. Léegi nag Sénégal dafay jël en compte cela, xool ñoom nu ñu def ba am ko, ba mën koo teg en place, ñu jéem ko def.
Dieynaba Sidibé ne nañ ko wax te de yoon moom dafa deful liggéeyam ni mu waree ak ñi koy def.
Wax dëgg Yàlla, état bi dafa mel ni daf ñu seetaan ci sàccum jur gi, ndaxte man gisaguma vraiment dëgg dëgg foo xam ne fii sàcc bi condamné nañ ko. Depuis bi ñu voté loi bi, amul benn sàcc bu ñu condamné ka kii 2 ans de prison wala 3 ans de prison.
Càccum njur gi nag dina ñàkkaloo secteur élevage, maanaam càmm gi, lu mu néew néew 2 milliards at wu ne, mu sukkandikoo ci cellule national buy xeex ni nu mel. Li sax gën a doy waar mooy buñ sukkandikoo ci kii da Dieynaba Sidibé, présidente soxna yëngu ci wàllu élevage fi ci Sénégal, ne maison des éleveurs am na ñoo xam ne dañu doon ay membre, ñu jàpp leen ñoom seen bopp di ay sàcc.
Seydou Nourou Ba daaneel ak njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi ak ñaxtu bi ñi di vacataires yi nekk ci université yi. Ñoom nag di yëglu ngir nag seen i nekkin mu ta moo ne day ñoom ñu ëpp ci jàngalekat yi ay vacataires la ñu nekk nag ñoo xam te ne njàng mu kawe mi soxna leen ndax taxawaay bi ñu ci taxaw.
Kilifa yi sax dige woon nañu bés bu ñu faloo bokk nañ ci li leen gën a soxal jàngalekat yi nga xam te ne jëluñu leen ñu jël leen. Leerale Kumba Sanjaan Fay.
Ñu nekk ci mboolem université publique yi fii ci Sénégal, boo leen xaymaa ñu toll ci 100 boo jël 70 ci jàngalekat yi di def ay gëstu, bind ay téere, di encadrer ndongo yi, di surveiller ay examen, di corriger it copie yi. Daanaka bépp liggéey boo xamante ne jàngalekat yu permanent moom lay def, daf di ñoom kenn recruté wu leen, amuñu benn statut ci yooyee université ñu nekk. Waxtu yu ñu jàngale kese lañ leen di fay. Léeg-léeg sax nga gis vacataire gu toog 10 weer jàpp 15 yu ko université bi fayut. Am na it jàngalekat yu nekk vacataire diir bu ëpp 15 at te mosuñu leen recruter. Booy seet ci université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass rek, vacataire yooyee 100 boo jël ñoom toll nañ ci 90. Lu ci ëpp ci vacataires yi nag doon ay docteur, ñoom nekkuñu ci benn instance bu université bi ñu nekk. Bu enseignant vacataire bi feebare, amut benn prise en charge bi. Bu faatoo, amut lenn lu officiel luy jóge ci université ñu jagleel ko ko. Amuñu benn plan de carrière. Enseignant vacataire bi, enseignant permanent bi mën na koo dàqlu. Renouvellement contrat am dépendre ci kooke. Xibaar di wax ne Sénégal mu ngi toll ci benn jàngalekat pour 80 étudiants. Loolooy ratio bi jamono ji nga xamante ne l'UNESCO dafa wax ne benn jàngalekat 25 étudiants. Ngir wàññi ratio boobee, ci séminaire ba mu amaloon Saly, jëwriñ gi ñu dénk wàllub njàng mu kawe mi waxoon na ne dinañ daal di recruter 1500 enseignants chercheurs ci atub 2025 bi, lépp rek ngir calendrier universitaire bi, wàññi it ratio bi, indi ko ba benn jàngalekat pour 50 étudiants ci 2025 bi. Nekk ci nguur gi it, jamonoy campagne électorale bi jëloon nañ dogu ne bu ñu toogee ci at bu njëkk bi rek dinañ recruter ay enseignants chercheurs ngir mën a liggéey ba indi ratio bi ci benn jàngalekat pour 30 étudiants fii ak 2029. Ba léegi nii yooyee engagement dara amut lenn luy jëm ci jëmal ko. Ba tax enseignant vacataires yi nga xamante ne ñoom ñooy meilleur profil ñu jël leen bu dee ne recrutement dafa am, ñu génn yëglu di naqarlu situation bi ñu nekkee, jàpp ne dañ leen di surexploité ci anam yu doy waar.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy tàmbali ak délégation CEDEAO ba ñu dàqee ci réewum Guinée Bissau, borom xam-xam di ci àddu.
Boroom xam-xam boobule mooy Moustapha Diouf, docteur Moustapha Diouf di magistrat, bind ab téere tuddee ko La CEDEAO entre interétatisme et supranationalité. Moom nag xamle na ni situation la boo xamante ni du yàqal dara waa CEDEAO, donte ni sax am na ay réew yu ci bàyyeekoo dem beru tuddee seen bopp AES, waaye Guinée Bissau moo war a xoolaat toogaayam. Ñu déglu docteur Moustapha Diouf.
Dama yaakaar ne li ñu war a wax mooy que ne mën nañ ko naqarlu xëy na côté CEDEAO, mais it dañ ko war a gën a métitlu aussi pour waa Guinée, parce que boo xoolee mbir mi yëpp fi mu déparé mooy que ne dañoo gis ne dëkk ba dafa mel ni tënkootul ci yoon. Boo xoolee wàllub élection, ndaxte le 27 février bi passé, ci yoon mandat wu Embalo dafa waroon a jeex, waaye moom mu fixé ay élection 30 novembre bi ñëw. Loolu mooy donc day moom wéyal di nekk président de la République ci lu teguwul ci yoon ba foofa. Bu sax tënku woon ci li Cour suprême wax ne 4 septembre, xëy na ñiy waxtaane mbir mi doon nañ mën a xëy na sax d'accord, te bu ñëpp d'accord rek mën nañ ne bu continuer ba 4 septembre day daal di nekk ba lu tegu ci yoon. Waaye pour CEDEAO dafa nekkoon rek ci li nga xam ne moo tax ñu sos ko, maanaam topp bànneexu dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk ak seen koom bu yokku, te loolu mënta am lu dul jàmm dafa am ci biir dëkk ba, ñëpp tënk ci li nga xam ne mooy sartu réew mi. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu war a jooytu, surtout bu ñu seetloo ne président Embalo waxoon na fi di ko jëmale ci Mali ak Burkina ak Niger que ne CEDEAO dafa waroon a utiliser force pour imposer leen ñu organiser ay élection, jox civil yi réew mi. Donc dafa mel ni dafay contredire boppam, te contradiction boobu ay la yëwan kenn xamul fi mu mën a egg. CEDEAO au lieu mu koy fragile daf koy ñaawlu, waaye nag loo xam ne lu xaw a doy waar la pour waa Guinée, parce que coow laa nga nekkul foofu.
Wéy ba léegi Fama, dem ca réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag président ba Alassane Ouattara moo nar a nekk candidat wu parti.
Alassane Ouattara mi ngi ci boppu Côte d'Ivoire 2011 ba léegi, am na 83 at ci atum 2025 gi. Kon bu ko partem bi di RHDP sampate, mu nar a doon ñeenteelu mandaam bu dee ni constitution ba bàyyi na ko ci. Kàddu yooyu nag, ki nga xamante ni moo di ministre porte-parole RHDP di parti Alassane Ouattara ñoo ko dëggal fële ca Paris bu ñu doon amal salon de l'agriculture.
Ñu dem ca Côte d'Ivoire. Foofee nag autorité yi jël ab dogal, moo di daal di amal opération tëj lii di église yi nga xamante ni àndoowuñ, ànduñu ak yoon, di église yoo xamante ni dañuy def ay nuisances sonores, yenn saa yi di tànqal askan wa fa, di leen nax, di jël seen xaalis. Ñu tuddee leen église dite de réveil. Moo tax nag gouvernement bu Cameroun jël dogal tëj ci lu bëri. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Depuis weeru sulet ba léegi, ministère bu administration territoriale nag, ci lëkkaloo gi mu lëkkaloog chef de quartier yi, daan nañuy taxawal ay service de renseignement yoo xamante ni def nañ ab l'enquête ci promoteur yi nga xamante ni ñoom ñoo yore église de réveil yooyu le ak nañuy doxalee. Lu toll ci 188 lieu de culte yoo xamante ni teguwuñ ci yoon nañu daal di tëj. Loolee nag neexul yenn ci fidèles yi, waaye lu toll ci 615 chapelle ak paroisse nañu daal di recensé ci arrondissement bu Yaoundé 4. Autorité administrative yi nag ñoom xamal ñu ni lañ fay nemmeeku bokk na ci ay cas d'abus ci fidèles yi, naka noonu itam bruit bu bëri buy tànqal askan wafa. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bu administration territoriale nag, 47 association religieuse képp la ñu daal di autorisé ngir ñu exercer foofee ca Cameroun. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci statistiques yi, am na lu toll ci 3 millions ay Camerounais yoo xamante ni ay membre lañ ci ay église de réveil yoo xamante ni teguñu ci yoon, bu ñu sukkandikoo ci Paul Atanga Nji di ministre de l'administration territoriale.
Jërëjëf Soda Thiam. El Hadj, li moo nekkoon xibaar bitim réew yi.
Jaajëf soxna Fama.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogou.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak championnat bi Ligue 1. Linguère bu Ndar gagné gannaaw lu mu toogee lu yàgg gagné wul.
Ñu ngi tàmbali di retaan ndax léegi nag jafe-jafe yi nu nekkoon tàmbali nañ di ca génn. Ca Mbaba Daara ga ñu nekkoon sax léegi sori nañ ko lool, ñu nga ci 11eel bi place. Lu waral coppite googa? Gannaaw 16 bés yu nu amal ay jongante, daal di ci am 10 poñ ak 9, ñeenti ndam, juróom-ñaari tembo ak juróomi defet. Am na lu bees lu am ci équipe ba loola. Baye Diagne, taskatu xabaar la buy yëngu ci wàllu tàggat yaram ca Ndar, nekk ci rajo Teranga FM, jàngat na loola.
Pour Linguère de Saint-Louis moom, équipe bi amoon na ay jafe-jafe ci départ bi, ndax toogoon na ba juróom-ñeenteelu journée bi doo do am doog a am ndamam lu njëkk ci championnat. Équipe bi mi ngi woon ci suufu tableau bi de xëccoo diggante 15e, 14e, 13e. Mais seetlu nañ depuis Amara Traoré ñëw ci banc bi, gis nañ beneen dynamique, gis nañu fighting spirit bu ñëwaat, esprit de la gagne boo xam ni mi ngi ñëw ci Samba Linguère yi. Peut-être touche personnelle u Amara Traoré la muy diriger séance d'entraînement yi, te séance yi xam nga ni day sérieux lool, mooy toog tamit ci banc bi bu match amee. Booy xool ci ñeenti match yu mujj yi en championnat ci Linguère, gis nañu ni Linguère benn yoon rek la ci ñàkk, te contre Walidane la woon, te Walidane moo nekk deuxième ci classement bi, topp ci gannaaw Gorée mi jiitu. Gagné na ñetti yoon. Ci loolu la nag gis nañu daal Amara Traoré ñëwam commencé na def effet. Effet bi nag effet bu baax la. Joueurs yi commencé nañ retrouver seen moral, fighting spirit bi nga xamante ni moom lañ daan bàkke Linguère commencé na dellu si. Waaye loolu du mbetteel képp koo xam Amara Traoré ci banc équipe. Kon daal ñu jàpp ni daal ñëwam am na effet boo xam ne def na ko, te doomu Ndar yi kontaan na ci.
Gannaaw football, ñu wax léegi wàllum basket ak BAL di Basketball Africa League. Amadou Harouna di wax mbébétam ak AS Ville de Dakar.
Mbégte la am nee na ci xaatim gi mu xaatim ngir ñëw jonganteel waa Ville de Dakar. Lu mu bëgg nag mooy ànd ak ñoom ba nu sori lool ci jongante ren gi. Soda Thiam.
Mu nekkoon ci équipe bu AS Douane édition bi weesu, ailier nigérian bi nga xamante ni dafa jàppee boppam ab sénégalais mi ngi dellu si waat ca la waral mu tànn club ASC Ville de Dakar bile, Amadou Abdoulaye Harona.
Xawoon naa si am tuuti jeexi jaaxa, waaye ba mu waxtaanee kilifa waa douane yi, ñoo ni ma du mbiru AS Douane wala AS Ville de Dakar, waaye mbiru Sénégal la. Loolu moo tax ma ñëw basket.
Ça aussi, ça a encore facilité.
Moom ailier polyvalent bi nag am na mbégte bokk ak équipe lu ñeel BAL bi ak kii di Will Perry, naka noonu Ater Majok.
Moi et Majok, on a tous.
Man ak Majok dañuy waxtaan, sama mag la te dañuy def business. Moo tax ñun ñaar ñu diisoo, ñu ne dañuy ñëw suwe fii si ASC Ville de Dakar. Perry nag moom musunoo bokk équipe, waaye dañuy waxtaan ndax dañoo daje woon te amoon na ku ci nekk suñu yéenee jongante ak sa morom. Léegi nag dañuy bokk équipe di defante di defante pour yëkkati AS Ville de Dakar. Loolu nag lu baax la ndax suñu diggante tax na te bu ñu nekkee si terrain bi dina feeñ.
Amadou Abdoulaye Harona nag.
Xamal nañu ne mi ngi xaarandi conférence boo xamante ne bu nar a metti lay doon bu ñu xoolee adversaire yi ñu bokkal poule.
Conférence qui va être.
Poule bi nag du yomb. Monastir xam nañu ko, xam nañu tam Petro Luanda ndax def nañu ay jaloore. Même sax ñii di waa Créole, man jot naa jogante ak ñoom. Waaye am équipe bu baax si ay kayit, loolu benn mbir la. Am équipe bu baax ci terrain bi, loola it beneen mbir la, ndax ñaare équipe bu baax bi ci terrain bi mooy gagné équipe bu baax bi ci kayit yi.
Meilleure équipe sur le terrain.
Amadou Abdoulaye Harona fas yéene naa def kéem kattanam ba expérience bi mu am ci BAL bi mu indil ko ASC Ville de Dakar ngir ay mbëbëtam mën a antu.
Nu waxtaanee wàllu bëree africaine, mooy Tolak ko xam dafay dajale réew yi nekk ci Tolak boobu la di ca bëre. Muy Bëre simple la.
Simple, ma ne ko bëre.
Ñu koy amal nag at mu Yàlla sàkk ci benn réew. Ren ñu ngi koy amalee ci Abuja ca Nigéria, 6 fan ci weer wi nu ne ba 8 fan. Am na itam lu ci bees, mooy ci équipe yi nga xam ne mooy teewal seen réew, ñett ña dañuy nekk góor, ñaar ña nekk ay jigéen, ndax dañu ci bëgg a dugal bëri jigéen ñi. Kon Sénégal moom woolu nañu xale yi di Ngañ Seen ci ñi am 100 kilo ak 20, Tony Junior ci ñi am 100 kilo, Siri Sambène ci ñi am 80 kilo ak 6, Khadija Sow ci ñi am 70 kilo ak 6, Safiatou Goudiaby ci ñu am 60 kilo ak 6. Ñoom nag ña nga lëlu foofa ca arène nationale. Bu nu fa noppee ci lañuy daal di jël roppalaan nag dem ci Nigéria ngir teewal Sénégal ci jongante googu nga xam ne réew mi yàgg na koo jël te min na ndam loolu.
Waaw, miin nañ ko.
Waaw, miin nañ.
Yàgg nañ jël ay rayon ci Tolak bi.
Ci bële Tolak moom suñu yëfa. Waaw, Tolak moom ca ñoom Yaxya Jóob Yékini ba ci ñoom Rëg-Rëg, ñoom suñu yëfa.
waa Niger, Sénégal ak Niger daal Macha Allah.
Ñun ak Niger ak Nigéria noo koy xëccoo. Léeg-léeg Burkina buruxlu nu génnee leen, Côte d'Ivoire tam dañuy def léeg-léeg ñu buruxlu nu génnee leen, suñu yëfa.
Jaajëf, jaajëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li am ci réew mi, ndax reddition des comptes la wala règlement des comptes? Journal Tribune moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk. Teg ci dañuy wax ne bu weesoo Lat Diop ak Samuel Sarr ca kaso ba ak Farba Ngom ak Tahirou Sarr yi leen fa fekk bu yàggul, am na yeneen i kilifa yu nekk ci réew mi yoon tegi gët. Le Témoin nañu Xaadim Ba ma nga ca kaso ba, Lat Diop ma nga ca kaso ba, Samuel Sarr ma nga ca kaso ba, Farba Ngom ma nga ca kaso ba, Tahirou Sarr ma nga ca kaso ba. Bu weesoo l'homme des affaires yooyu ak politique yi ñuy teg loxo, journal Le Témoin mi ngi laaj kan moo ci nar a topp. Boole ko nag indi ci xëtamu njëkk nataalub Abdou Karim Sall ak bu Moustapha Diop. Moom Moustapha Diop, L'Observateur ne nañu fiir gi jàpp na ko, bu doonum picc mu ñuy këppatal la ñu ne mbëpp na. Jege na lool ñu woolu ko ca pôle judiciaire financier. Ak immunité parlementaire am nag, moom maire bu Louga bi, L'Observateur ne nañu bu ñu ko levewul ci fan yii di ñëw, danañu ko dindi ci semaine yii di ñëw. Ki dem kaso bu yàggul di Tahirou Sarr, bari na ay yéenekaay yu xëy di ñu wax li ñu xam ci moom. Bokk na ci journal Point Actu mi ñuy wax ne moom Tahirou Sarr ci métier marchand ambulant ci la tàmbale ba ni ko Yàlla dénk ay milliards tey. Dakar Times jàppee ko référence ci jeunes yi, maanaam royuwaay ci ndaw ñi. Journal bi nañu 8 hectares yu suuf yi ñu wax ne da ko am ba tax ñu koy ŋawta ŋawtee ci réew mi, wuruju ko, nju jaaju ko. Vente aux enchères publiques la ñu organisé woon, teg terrain yi di ko jaay. Tahirou Sarr ñëw jënd ko ci kanamu ñëpp. Ba sub àllarba la woon, 31 fan ci weeru sulet atum 2019. Te sax yéenekaay bi nee nañu matul 8 hectares yi ñuy wax, 7 hectares 961 la, di suuf soo xam ne Léopold Sédar Senghor ak Cheikh Hamidou Kane ñoo ko mooman. Dakar Times nañu mënees na ko bañ moom Tahirou Sarr, waaye nag du tee ñuy wax dëgg. Lii dëgg tey dëgg mooy li ko dal ba tax ñu dugal ko ci kaso bi, dara waralu ko lu dul ay politiciens yuy xeex mu nekk ci seen biir. Ci biir loolu, journal Li Quotidien mi ngi wax ci xëtamu njëkk ne kuréel gi ñu naan Front pour la défense de la démocratie, ñi ci bokk ca nekk ci États-Unis, ñoo ngi sàkku ñu libéré ñi ñu jàpp ne ay détenus politiques la ñu ci réew mi. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Moustapha Ndiack Sarré mi doon tontu Macky Sall ba di ko méngale ak chef de gang, Les Échos nee nañu dootu ko defati ndax dégg na ca toroxtaangeem. Maître Oumar Youm tontu na ko tontu rëy, xas ko ba mu ràpp ne dallu mbooloo pare ca waa ji di Bassirou Kébé jël moom it wax ko luy tàkkate du fay. Suur soi nañu ak lu mu ci mën di doon, Macky Sall moom mi ngi ci danger, ndax gaa ñi jiite réew mi ñoo ngi baral jéego yi ngir woote loi bi may président de la République sañ-sañu mu mën a dem jëli bépp doomu Sénégal bu nekk ca Maroc andi ko ci réew mi bu la soxla, ba ci sax ñi caabi féete ginnaaw ci réew Maroc. Assemblée nationale, suur soi mi ngi ñuy wax ne woote nañu ci am ndaje tey ci yor yor. Képp ku am mbokk muy liggéeyee ci aéroport international Blaise Diagne, na nga ko ñaanal ndax dañuy dàq ci kër ga. La Sénégal nañu crise économique bu am ci AIBD moo waral ba ñu nar faa dàqee lu toll ci 500 liggéeykat, 500 travailleurs. Journal Tribune nañu toll nañu exactement ci 514 travailleurs. Seen plan dàq mu di projet de licenciement bi defar nañu ko ba pare. Cheikh Bamba Dièye mi jiite aéroport international Blaise Diagne duñu xamal ci Libération ne aéroport bu Diass bi li ñu ko yan moom la àttanul, ndax daaw muy ci 2024 gi 7 milliards la aéroport bi liggéey te ay charge am tolloon nañu ci 23 milliards. Lise ko nañu personnelu aéroport international Blaise Diagne ci 2022 gi ñoo ngi toll.
Ci 275 travailleurs, 2024 gi bi ñu leen wàññee yokku nañu ba toll ci 938 agents. Te loolee bu ko aéroport bi bëggee gàddu mooy tàkk na. Ki bëggoon a tal boppam mi ngi ci journal Le Témoin. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay la bu dëkk ca Kees, rue Sans Soleil. Journal bi nee nañu jabaram moo ko ñaan baat ba convoqué ko tribunal. Waa ji ne du ko dégg, tax mu dem ca salle de bain sottoo ko essence ne bu jabar yi génn muy taal boppam.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum gestion ressources humaines ci ministère de la santé, wàllum secteur santé, nit ñeeg liggéey bi. Sabab li nag mooy li ministre de la santé démb xam ne jamono ji soxla ni ñu toll ci 3000 ba 4000 nit yu ñu war a jël diggante fii ak atum 2029 ci bérébu fajukaay yi. Ngir waxtaan li mel, daañu ci ànd ak docteur Amadou Sow. Moom nag la ñu dénk cellule communication bu ministère de la santé et de l'action sociale. Docteur Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Cheikh Seck, secrétaire général bu SDT 3S, nekk tam ki yor kàddu F2S, fédération des syndicats de la santé. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Hadj Ndiogou, di nuyu Amadou, docteur Sow, di nuyu aussi seen auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu.
Jërëjëf.
Différentes plateformes.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Amadou Sow. Docteur, démb ci RTS, ministre de la santé daal di xam ne jamono ji li ñu soxla mooy lu toll ci 3000 ba 4000 nit ñoo xam te ne soxla na leen, war leen jël fii ak 2029. Léegi jël gi benn la, mais beneen bi mooy naka la ñuy fexe ba nga xam te ne daañu la répartir ba ñëpp daañu ci gis seen bopp. Su ko defee gox goxaat yi, ku ci nekk am lim bi nga soxla ci wàllum agent de santé. Noonu ni ngeen ko nar a defee wàllum répartition bi.
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay sant ci laaj boobu parce que dina ma permettre sax ma def benn précision. Yow peut-être concerné wu la parce que yow wax nga li nga xam ne moom lañ soxla, mais dafa am say mbokk yoo xam ne dañoo bind ne dañuy jël, alors que ñun tollaguñ ci phase boobu noonu. Ministre bi li mu wax mooy ne moom bi mu xayma département biñ ko jox muy secteur santé, gis na ne at yi di ñëw soxla na lu toll ci 3000 ba 4000 nit. Ànd ak ne loolu sax bu fekkee ne dañuy xool globalement li nga xam ne moom la secteur bi soxla, xayma boobu dina yokk parce que du ministre de santé donc moom mooy jël au niveau des ressources humaines. Hôpital yi dañuy jël, ministre bi fonction publique day jël, ministère bi ci boppam fi may wax ak yow nii lu tolloog 5000 nit ñoo xam ne ñun ñoo leen di fay ci budget ministère bi muy lay contractuel, les collectivités territoriales dañuy jël. Donc pour juste préciser que ne loolu xayma la boo xam ne c'est pour bu ñu waree projeté pour mën a jël ay nit. Encore que ne moom il a précisé que ne def na benn demande de recrutement spécial boo xam ne compte tenu gap yi nga xam ne dafa important, manqué gi nga xam ne nit ñi war a liggéey manqué nañ ko, dafa demander premier ministre l'autorité pour que ñu mun ko permettre mu mën a jël, comme niñ ko defee ci secteur éducation bi, nombre bu xaw a takku nga xam ne dinañu mën a may ñu souffler tuuti. Nga xam ne yeneen at yi ñëw peut-être ñu mën a jël maintenant selon rythme bi nga xam ne moom la ñu.
Mais entre besoin bi ak besoin ak recrutement yi, lan mooy différence bi, étant donné que ñoom ñëpp, parce que bu fekkee ne état bi mooy jël, est-ce que loolu si feewul ne état bi dañ leen di jël ñooñu ñu soxla lim bi ñu soxla en terme de besoin?
Waaw, besoin bi mooy borom kër gi wala soxna si war a nduggi marché dina lii laa soxla pour nduggi. Borom kër gi joxe dépense nag, kooku moom xam li mu nekk ci poosam. Ñun en tant que ministère de la santé, liñ soxla lañ xam. Ki nga xam ne état moom moo war a recruter, bu fekkee ne fonction publique lañ ko jox, moom moo mën a xam peut-être armée ci moom la dépendre, nu mu tuddati, enseignement ci moo koy jëlal, keneen ak keneen moo koy jëlal, moom mooy dafay arbitrage. Donc loolu mooy différence bi. Ñun dañoo exprimer un besoin, di ñaan nag, comme ni ma ko waxee, besoin boobu sax ça peut évoluer, di ñaan peut-être liñ demandé ñu mun ñu ko satisfaire, comme ça ñu mën a am les personnes yi nga xam ne moom lañ soxla pour mën a doxal structure de santé yi. Maintenant yaa ngi ma doon wax ci répartition bi. Effectivement, li ñu mën a xam rek mooy c'est des critères transparents. Profil yi nga xam ne moom lañ soxla, moom la ñuy recruter. Buñ soxlawul médecin, duñu recruter médecin. Buñ soxlawul cardiologue, duñu recruter cardiologue. Lañ soxla la ñuy jël. Bu dee ay administratif la aussi, ñu xool lañ ci soxla ñu jël ko. Tantôt ci bi ñuy def français bi, kii mu ngi ko doon wax, mu ngi doon xaw a ŋàññi proportion bi mu wax. Loolu c'est à titre indicatif, rien n'est figé. Peut-être loolu avec le directeur des ressources humaines dinañ ci ñëwaat pour wax.
D'une manière beaucoup plus détaillée en compte tenu de l'existant administratif. Bu fekkee ne 100 lañ ci soxla, on dira que 100 lañ ci soxla te critères yi lañ koy jëlee. Donc loolu maa ngi dalal xelam ne bu le moment venu ro weesu nañ foo xam ne dañuy jël nit pour combler benn effectif rek wala pour jox ko salaire. Dañuy jël nit pour mu liggéey pour benn résultat boo xam ne dañ koy évaluer à la fin du mois ou bien de l'année par rapport ak liggéey.
Mais répartition géographique aussi am na solo. Dem benn gox amul médecin, amul dara, dem beneen gox mu ñu bëri fa, lu mel ni Dakar, loolu tamit jar naa sóoraale, moytu lu ni mel tam.
Waaw, loolu moom ministre bi ci boppam wax na ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Moom peut-être avantage am géographe de la santé la, que loolu ñoom seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yemale les territoires, gox-goxaat yi ci wàllu santé, foo mën ci nekk mu jotee fa. Donc consigne bi nga xam ne peut-être service technique bi moom lañ am ci recrutement boobu nag mooy ne prioritairement ñi ko gën a soxla, fi nga xam ne fa la gën a manqué, li ñuy wax déserts médicaux, foofu la ñuy njëkkee. Bu demee ba mat foofu nag, ñu soog a xool fi nga xam ne mooy Dakar wala feneen fi nga xam ne peut-être dañ koy renforcer. Donc loolu aussi assurance bu ñu mën a joxe la que ne recrutement bi prioritairement ci ñi nga xam ne gox yi ñu ko soxlaa fa la ñuy yóbbu ñi nga xam ne moom la ñuy recruter, et critère lay nekk. Ku ci bëgg nga ñëw, ku bëggul su boobaa nga xam ne kat yow bëggoo dem Kédougou wala bëggoo dem Kaffrine, kenn du la jël, parce que ka ñuy jël wax nañ peut-être xam nañ ci ñu bëgg a dem ak ñoom.
Docteur Amadou Sow, ñu ñëwaat ak yow wel waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Cheikh Seck. Cheikh, yow en tant que syndicaliste, naka nga gisee yéene yi ministère de la santé recruter ay agents? Besoins yi nee neen 3000 ba 4000 la, mais du ñoom ñooy génne xaalis bi ak nguur gi moo yor le dernier mot de. Noo gisee lu ni mel, ban gis nga am?
D'abord damay rafetlu cette communication là bi Sow def léegi, parce que tamit nit li am courage moo di nga wax li fi nekk, parce que gis ki la bëgg a dimbali, boo ko waxul li fi nekk du la ko mën a wax. Heureusement qu'il a fait la précision que amagul lenn loo xam ne décision la, et loolu dañ ko yàgg wax. Dafa am loo xam ne ay décision politique la. Ministre mën na am jafe-jafe, mu am expression de besoin, mu jox ko ki nga xam ni moom war a jël décision. Ministère des finances la, premier ministre la ak président de la république. Et loolu ñoom def nañ ko te demandé nañ ko. Donc tey jii, comme li ma doon wax rek, dama koy dëggalaat que contrairement à li ñuy wax ci presse bi ne dinañuy recruter, recrutement amagul. Loolu tamit
Nee na expression de besoin la, maanaam besoin yi li ñu soxla jamono ji.
Loolu la soxla. Te man sax man dama ni loolu ñu exprimer dañ ko sous-estimer. Sànq léegi docteur Sow wax na ko ne la ñu ngi ci par exemple déficit de 15 000 agents. Tey jii Alaaj Njoogu, boo xoolee ci poste de santé, centre de santé yi ak hôpitaux yi nekk ci Sénégal léegi, li nga xam ne ñoo fay xëy rek toll nañ ci 44 000 personnes. Ñi nga xam ne ñooy liggéey biir fonction publique sénégalaise matuñu 10 000. Maanaam ña ca nekk nag ay diplômé nag di faj matuñu 7 000, 7 000 et quelques. Donc ça veut dire que tuuti na tuutuwaay boo xam ni état bu ñëwee toog nga xam ne tey jii priorité état moo ni tey jii war naa assurer sécurité, muy lu baax. État moo ni tey jii war nañoo jàngal suñuy doom yi, muy lu baax. Mais état boobu bu demee ba ni tey dinaa recruter ay enseignants, te ñun li ñu am ci déficit muy 15 000, secteur enseignement amu ko. Waxuma ni nag duñu dëgg, du ñu jël ay enseignants, li ñu jël sax doyul. Mais état boobu fàtte ni xale bi nga xam ne tey jii mu ngi ko war a dugal école pour ñu jàngal ko ba mu planifier ko, fàtte ne ni xale boobu diggante bi muy judd wala balaa muy judd, yaayam sax bi ko waroon jur mën naa faatu. Ça veut dire que ka ko war a xam ni moo ko war a réewle, yow jëluloo ko, donc xale yow mën na bañ a judd. Fàtte ni xale boobu tamit bu juddoo am na ay feebar yu mel ni diphtérie, tétanos, coqueluche, poliomyélite wala méningite ak yu feebaru xale yu bëri yooyu yëpp. Nga ni xale boobu il faut que ñu vacciner ko ba nga xam ni buy am 6 ans dina fekk feebar yooyu yëpp mu moytu ko. Mu am yeneen yoo xam ni mën na mën a dal kii. Nga ni tey damay assurer sécurité, gaa lu baax la. État bi moo taxaw bu bees bii, du lu nekkoon daaw wala daawaati jéeg. Ñoom bi ñu ñëwee la ñu jël ne dañuy recruter 2900 gendarmes. Nee naa baax na nag, soxla nañ sécurité. Ne dañuy recruter deux mille enseignants. Mais ku mën a xalaat loolu, war nga mën a xalaat ni samay doom dafa war a faju. War nga mën a xalaat ni samay jigéen, samay soxna dañu war a accoucher. War nga mën a yaakaar ne sama papa dafa war a faju. Nga soxla naa médecin, soxla naa chirurgien dentiste, soxla naa pharmacien, soxla naa infirmier, soxla naa sage-femme. Donc tey jii boo xoolee li xew mooy non seulement recruter wuñu, mais dañuy exploiter ay ressources humaines ñoo xam ne ay diplômés d'état la. Tey jii demal, keroog damay gis benn exemple bi booy yi nga xam ne ñoo nekk ISMEA, 2 weer a ngi nii fay ñu leen salaire. 2 weer ci ñi ma lay wax noonu, ni ma tudd ñooñu, 2 weer. Bu mel ni lu mel ni Yoro Médina Yoro Foulah, Keroog dama gis benn situation statistique, ñu ngi def le point sur le suivi de la grève. Te grève bi, xam nga lan la woon? Mooy salaire yi nu fayu. Ñu ne ci ñi 34 nit yu nekk ci district bi, 27 danoo grève. Ça veut dire 27 yooyu yëpp fay ñu leen seen salaire 2 weer yooyu. Loolu moo am Salémata. Loolu moo am Saraya. Loolu moo am Bandafassi.
Waaw.
Donc c'est ça la situation qu'on est en train de vivre. Donc ñun tey jii dinaa ñëw ci solution yi parce que dañu ko laaj.
Waaw, xam naa ne après dañuy ñëw ci loolu. Laataa loolu dañuy àndaat ak docteur Amadou Sow. Docteur, paradoxe bi moo di ne jël instant bi besoin baa ngi fi, mais am na ñu bëri ñoo xam te ne dañuy ay médecins ak ay infirmiers ak yooyu nekk au chômage, amuñu liggéey, jëluñu leen. Loolu tamit, est-ce que waroo amul alors que besoin soxla nañ leen ba pare jëluñu leen?
Waaw, effectivement, loolu ni nga ko waxee, benn constat la boo xam ne ñun ñëpp def nañ ko, que ne fi mu toll nii moom, nekk agent de santé wala nu mu tudd waa personnel de santé, mu ngi ne xuus bëri na ci dëkk bi ñoo xam ne amuñ, am nañ diplôme te liggéeyuñ. Maintenant loolu nag li koy régler, effectivement, besoin bi, bu fekkee ne état jël na li nga xam ne moom la mën a jël wala moom la war a jël selon collectivité territoriales yi, peut-être bu ñu jëlee ñeneen ak ñeneen, même privé bi, maa ngi koy wax ci ginnaaw, pour man war nañ toll koo xam ne privé yi mën nañ fexe ba dooleel leen, nga xam ne ñoom dañuy am seeni médecin yu bopp, seeni infirmier yu bopp yoo xam ne ñoo fay liggéey H24 ou en tout cas à temps plein. Mais loolu nag il va falloir que peut-être mu nekk loo xam ne lu ñuy leen di jàppale, réforme boo xam ne dinañ ko mën a dina mën a permettre
état bi jàppale leen, état bi jàppale leen ci ñoom tam privé yi.
Waaw. Maintenant Beneen bi nga xam ne waruñ ko occulter nag mooy pour résorber ce gap là, il faut que ñu éviter muy bañ di constituer wu, parce que santé dafa nekk loo xam ne profession réglementée la, nekkul ku mu neex nga tijji sa boutique ci bopp koñ pour commencer jaay. Fii dañ lay autoriser, même bu ngay jàng sax am na koy jaar pour nga war a mën a accéder ci formation. Donc boo xoolee actuellement, ci ay at ci ginnaaw benn faculté de médecine moo fi nekkoon. Maintenant ñu ngi ci juróom yu public ak juróom yu privé, muy 10 faculté yoo xam ne ñu ngi former ay médecins. Nga jël infirmiers yi, sage-femme yi aussi, ay écoles yi mënatoo compter ñaata la. Buñ continuer à ce rythme là, même bu état bi doon jël aussi 10 000 agents par année, duñ ko mën a absorber. Donc il va falloir que qu'on maîtrise aussi ñi nga xam ne moom la ñu mettre sur le marché. Et ça, c'est une question boo xam ne il va falloir qu'on ait une réflexion assez globale, intégrer ñun suñuy besoin au niveau ministère, au niveau pays privé et tout, mais aussi la sous-région bi nga xam ne ñoom it dañuy ñëw Sénégal parce que seen jàng moo baax, ñu sóoraale leen ci li nga xam ne moom la ñu former. Mais après ñu yemale ko foofu. Il ne sert à rien de former des chômeurs. Loolu, je pense que et ce sera même assez dangereux, koo xam ne ni jàng bi méttee nga former ko pendant des années te doo ko jox liggéey. Loolu c'est un problème boo xam ne war nañ ko dépasser. Après, il faut que tous les acteurs, d'une manière responsable, ñu toog autour d'une table pour mën a se pencher sur cette question là.
Jërëjëf docteur Amadou Sow, ñu lay sant di lay gërëm. Docteur Amadou Sow moo jiite cellule communication ministère de la Santé et de l'Action sociale. Daaneel ak Cheikh Seck, sànq yaa ngi doon tàmbali di junj mbirum solution yi ci jafe-jafe wàllu ressources humaines yi nga xam te am na ci ministère de la Santé, ci secteur de la santé. Lan la ñu war a def ba nga xamante ne mbir yi dina jaax yoon, jafe-jafe personnel du amati ci bërëb fajukaay?
Waaw, xam nga loolu pour régler ko mooy nga xool d'abord. Xam nga wax na léegi ni planification moo ne tey jii, xam nga war nga sóor ni 3 at yi yëpp, xam nga am na ñu dem retraite, te am na ñoo xam ne fii ak 3 at war nañoo retraité. Xam nga ñooñu tam da nga koy boolee ak li nga xam ne population bi day yokk, c'est-à-dire bu nekkoon 5 millions, fii ak 10 millions, lan mooy besoin ak lan mooy norme OMS. Loolu moom mooy nekk première planification. Wax na ko sànq, am na ay UFR en santé, am na ay écoles privées yu xew yu en médecine. Wax na aussi ay zone yoo xam ne tey jii y a des centres régionaux de formation. Mais tey jii dama ni tey jii ñi nga xam dañuy def seen bourse, seen spécialisation, état war na leen mën a accompagner dans le cadre et puis ñu régionaliser les postes. Tey jii boo demoon Ziguinchor, xam nga seen i besoin, mën nañ ko def sax, def benn zone mu nekk pôle en matière de santé, fexe ba ñooñu mën a am ay bourses yu leen permettre ñu def ko. Ñu def ko la même chose ci centre régionaux de formation yi nga xam ne ñooy former infirmiers yi ak sage-femme yi. Bu ma nee infirmier, c'est dans un cadre global, mais état tamit jël école de formation yooyu def leen ay école d'état comme li mu daan amee, nga xam ne bu mu ubbee concours comme ni ñuy defee la police, soo fa duggee, boo génnee dañ lay intégrer directement, dootul am chômage. Mais tey jii boo toogee nga ni école d'état la, état muy INDSS, muy centre régionaux, état moom ko, te képp ku fa génne nga def concours ba pare nga toogaat di wuti sa emploi, day poser problème.
Dégg nga, ñaareel bi mooy application du statut du personnel au niveau des établissements publics de santé. Une fois que ñu appliquer statut boobu, dina permettre aujourd'hui ñu am possibilité de mobilité de personnel, parce que jii ki nekk hôpital Sédhiou, médecin la ñu recruter ko, mënul am possibilité nga affecté ko Ziguinchor, mënul am possibilité parce que le statut du personnel n'est pas harmonisé. Donc kooku foofu lay retraité. Alors que s'il y avait la possibilité, pléthore bi nga doon wax tey jii mu nekk à Dakar, di nga ko mën a désengorger, nga affecté ñenn ñi Thiès, parce que am na ñu dëkk Thiès wala seen mbokk nga fa, ñenn ñi nga mën leen yóbbu Kaolack. Politique de planification du question loolu. Leneen li tamit mooy fexe ba nga xam ni tey jii lépp loo xam ni personnel de santé la, buñ koy recruter, ñu def ko sur la base des normes. Normes yi mooy lan? Mooy tey du ma ñëw parce que am na benn année, je n'ai rien contre.
Ci lu gaaw rek, Cheikh, waxtu wi dab nañu ay ca.
Voilà, mes collègues médecins. Mais tey jii bu nee da ngay recruter, ñu ne la tey armée la, armée mënoo jël plus de généraux que d'hommes de troupe dans le cadre de recrutement. Moo tax sànq bi ma lay wax, c'est pas dans le cadre de la répartition du personnel administratif et du personnel de soins. Même ci biir personnel de soins bi, dafa am ay normes. Tey jii mënoo dem guerre nga am 10 généraux, nga ni homme de troupe ñaar la ñuy doon, wala nga demay construire bâtiment, nga am 10 ingénieurs bâtiment alors que ouvrier yi ñaar rek la. Loolu laa li wax ni nañ ci éviter di ci def, bañ a def erreur. À chaque année erreur yu mag yooyu la ñuy def ci recrutement yi. Recruter plus de généraux que d'hommes de troupe, te bu boobaa bu ma yaakaaree ni da nga gagné guerre, doo gagné guerre.
Jërëjëf Cheikh, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Cheikh Seck, di secrétaire général bu SDT 3S, nekk tam ki yor kàddu ko F2S. Ñi koy dellu di koy gërëm, naka noonu tam docteur Amadou Sow, di coordonnateur sur les communications, ministère de la Santé. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ci production. Gërëm bu baax chef d'édition Mama Soukane. Ci kanam tuuti, yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM ñeen.